Ñoo ni Koto ni leen dañu bàyyi ba may yónnee sama présélection ba pare, pré-convocation, sorry. Sama pré-convocation ba pare, ñu doogay génne sanction El Hadj Diouf. C'est que pour nga convoquer nit, il faut que nga yónnee ko pré-convocation. Pré-convocation pour club am mën ko bàyyi.
Te yónnee woon na ko ba pare, ñu soog la baal.
Nee na loolu la de, loolu moom moo wax loolu.
Te suñ ko yónnee wuloon avant, da lay baal.
Mais Koto dem na si Paco Jackson ni que Paco, moi je comprends pas ces lâches là bi Amara amee équipe bi mun ko je comprends pas ces lâches là, lu tax duñu woo El Hadj, xam nañ ne affaire bi moom la.
Ah, da lay convoqué.
Koto wax na loolu. Koto man ñëw na ba ci man ni ma booy su ñuy dindi sa sélection, man ma lay woo.
Koto moo la wax loolu.
Barke Serigne Saliou mu ma yaakaar àdduna ak alaxira.
Koto moo ne la lan?
Man
Suñuy dindi sa sanction, mu lay ma lay woo.
Koto en personne, man du ma waxantu, aw ma lu may prouver équipe nationale.
Dans quel pays sommes-nous?
Aw ma lu may prouver équipe nationale.
Ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga ni soo moytuwul, bukki Khalilou Fadiga bi dina la mat?
Dégguma la loolu nag, dégguma ko.
Soo moytuwul.
Lan dégg wolof boobu dégguma ko.
Xam nga lu tax?
Loolu mooy bukki Kalifa
Xam nga Khalilou Fadiga, toogoon nañu ay temps fii ñu ne moo manqué équipe nationale bu Sénégal. Ñu teeru ko comme ni koy teeroo buur. Lalal ko ay tapis rouge. Ñëpp ñëw, mais xam nga après nuñ ko fi génnee, xeer yu mel ni mbàccum gerte.
Ah.
Soo moytuwul, dinañ la woo équipe nationale fii, danañ la xaañ ba sa bopp bi toj.
Xam nga Kali.
Parce que gars yi nee nañ Dakar du saf ñaari yoon. El Hadj, la nga doon saf, saf nga ko.
Déggoo li mu la wax de, dañu lan Dakar.
Du saf ñaari yoon.
Lan la la gars yi wax?
Boo jambee Dakar nii, du saf ñaari yoon.
Léegi mën nañ ko essayer.
Essayé.
Ñoom mën nañ ko essayer. Man ñoom laa wax.
Ñoo ah, da nga bëgg ñu essayer ko.
Ñoom nañ ko essayer.
Non, sénégalais yi ngay wax ñu essayé.
De pas sénégalais yi, ñoom waa fédération.
Waaw.
Buñ fi jugee. Kii ñëw woo El Hadj Diouf. Barke Serigne Saliou Mbacké, ñu am lu bëri.
El Hadj, dégg naa yow yaa ne mën nga boot équipe nationale sa ginnaaw di dox ak moom.
Waxuma la, dama leen di boot ba pare, waa fédération ma bootaale leen mu gën diis.
Tàccooli waay, tàccooli, tàccooli waay. C'est que bu dee xeexu làmmiñ lan naar ba waxoon, yaa ci mën ci àdduna.
Muy xeex.
Waaye bu dee xeexu làmmiñ.
Xeexu lamine ak loxo.
Bu dee xeexu làmmiñ, yaa ci mën ci
Muy lamine, loxo ak tànk, maa leen ci mën.
Dégg nga, damay bañaat bukki Eto'o bi matt la. Xam nga Eto'o ngi nii, dafa ñiit bool. Gis nga ko moo Cameroun ngi nii contre Sénégal, raté na fi penalty. Xam nga ñu bëgg koo rendi te Koto doon Eto'o da doon jëndal équipe am ay montre 25 millions, moo leen di fay ay prime. Te yooyu tu n'as jamais fait ça pour le Sénégal. Mosoo fay prime ak xaalis bu bari bi nga yoroon yëpp.
Amin.
Yaa ngi dégg baax ni ma la mosoo ko def. Te gis nga Eto'o tey moom la Camerounais yi bañ a gis.
Loolu gëwuma ko. Loolu ngay wax noonu, ku la ko wax ay bind la rek. Xam nga nit ki boo bëggee jaay lu nekk ngay bind. Samuel est dans le cœur des Camerounais, ko kenn mënu ci dara. Samuel Eto'o, c'est leur porte-drapeau. Nit ñi bañ ko comme ni Didier Drogba nekkee Côte d'Ivoire, comme ni Zidane nekkee France, comme ni El Hadj Diouf nekkee Sénégal. Kenn mënu ci dara. Samuel, éliminatoire Coupe du monde yi dina ko def te dina leen yóbbuwaat Coupe du monde. Kooku man maa la ko wax.
Yow yaa ko wax, foo ko teg?
Parce que xam naa sama waay, sama waay la tax xam naa ko.
El Hadj, da nga gëm sëriñ?
Respecté naa sëriñ.
Doo takk téere?
Xool baat samay tatouage, kenn laa gëm, mu ngi nii te nee nañ tatouage baaxul.
Doo def xaatim?
Xaw luy xaatim?
Maanaam bind ay téere affaire.
Wàcc, xam nga lan laa gëm. Wàcc naa alxuraan ñetti yoon. Jàng naa laxdari yu. Yaa may dégg? Jàng naa laxdari yu. Loolu doy na ma.
Bañ naa.
At xasaayit.
Am nga benn journaliste boo may daal.
Loolu.
Am nga benn journaliste boo may daal mu fees dala xaatim.
Ah, kooku de kay ne kon moo ci nan lañ koy waxee, kaatim xaw ma xaatim.
Moo ko ci xaatim.
Moo ko ci xaatim de.
Non, c'est vrai.
Dégg nga li mu la wax, kooku moo ko ci xaatim. Balaa may dugg si terrain, xam nga lan laay def? Li may football lépp, balaa may dugg si terrain, Fatiha, set sëñ Fallou. At xulwa ñetti yoon. Balaa may sol samay dàll, ñetti yoon xulwa, dugg si terrain.
Kon li équipe nationale daan sangoo, doo ci bokk?
Mosuma sangu, mosuma takk.
Ak li ngeen doon dépensé si xon yëpp.
Ku la ko wax day wax temps Bruno, du nu takk, du nu sangu, amul fenn. Ku defi nag sa xon ailleurs, yow yaa ko def.
Lu tax nga bëgg ñu jox Fédération sénégalaise de football Pape Diouf?
Dama bëgg.
Ñu nàkkal la ngay defati lu la.
Déedéet, Pape, ku ko xam-xam ne nitu dëgg la. Te gars yi dañuy nanu xippi suñuy bët xool Pape Diouf. Bu Deschamps nekkee champion at Marseille, Pape Diouf moo ñëw foofu at Guéret raxas lépp.
Ñëpp xam na ne Marseille, Pape Diouf moo ko stabilisé. Mais Pape Diouf bu ko defee fële si dëkk bu nga xam ne du dëkkam, mais lu tax mënu ko def suñu dëkk? Na Sénégalais yëpp nangu.
Xanaa yaa moom làmmiñu Pape Diouf wala yow la yónni?
C'est que déggoo li mu la wax, moomu ma làmmiñu Pape Diouf, mais lenn xam naa ko: pour Sénégal dem kanam moo ma tax a jóg. Waxuma pour El Hadj Diouf, waxuma def leen ma fii, def leen ma faa, def leen ma fële.
Tey soo ko kaasalee Tey ñu jox ko ko mu ne bëggul nag.
Déggoo li mu la wax, man buñ ko joxee Pape Diouf, ma ànd ak moom, mu d'accord ak moom, parce que xam naa Pape. Je suis qu'un simple footballeur qui défend.
Tu n'es pas un simple footballeur, simple footballeur. Yow fi mu toll nii Sénégal yaa fi coow.
Non, man c'est que man c'est que man su may wax.
Est-ce que wax Voilà.
Waaw, bàyyi ma ko.
Dégg naa yow. Da ngay bañ a Ablaye Wade, sama ancien directeur. Te nga wax mooy seen gàllaaj quoi. Dégg naa loolu quoi. Il faut ñu leen di tudd pour c'est que c'est-à-dire ngeen di gën a jëm kanam quoi.
Mais déggoo anglais bi dafa ne "You never got the bad publicity."
Dégguma yàngale de. Làkk may wolof.
Français bi ni "Il y a jamais un mauvais publicité." Français bi ni "Il y a jamais une mauvaise publicité, une mauvaise pub." Wolof bi ni publicité bu gratuite amul.
Amul.
Publicité léeg-léeg nit ñi di wax El Hadj Diouf, c'est normal, il faut que ñuy wax.
Mais El Hadj, dafa am benn xaw ma rumeur la ñu ko mun a tuddee, xaw ma lan. Arabie Saoudite, lan moo tax footballoo fo?
Arabie Saoudite, signé woon naa benn pré contrat bu naan équipe bu naan Al Town. Comme samay détracteurs yu bëri, bu ma demoon Arabie Saoudite dañ naan El Hadj Diouf jeexal na. Te aujourd'hui Leeds, ku ko xam xam ni équipe bu mag la. Bin ma woowee ni ma El Hadj.
Si sixième division la Leeds nekk.
Déglu ma, déglu ma ba ma pare.
Dama lay laaj rek.
Sixième division, ñu ngi góorgóorlu ba rek nan may jox samay Nan may jox samay millions rek.
Fan la nekk? Xaalis ngay wut.
Man nan may jox samay millions rek.
Arabie Saoudite.
Arabie, su fekkoon xaalis laay wut, dem naa Arabie Saoudite, ndax foofu la millions yi ëppee ak pétrole bi. Mais bi ma entraîneur Leeds bi woowee, te Leeds ren dafa bëgg yéeg première ligue, première division anglaise, ma ni challenge bu mag la, te challenge boobu dina tax peut-être un jour sama souhait reporter le maillot sénégalais pour wan nit ñi fa woon ne woon, ndax su ma demee fay mën naa am damay enterrer suma bopp. Looloo tax ma dem Leeds. Yaa ngi dégg waa.